APR day ma nga mel ne sabar ko tas de. Tribune yéene kaay ne en tout cas ministre Mame Mbaye Niang day, waaw, daal dinay wax nag ay révélation yu doy waar di ay mbóot, waaw, daal dinay teg tamit ci ànd day ay ñooñom yoo xam ne kon dañoo bokk ca APR googu. Tey wax nag lu jëm kon ci wàllum troisième mandat ba. Ministre Mame Mbaye Niang, waaw, nee na gis nga Mbaye Ndiaye, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mimi Touré, waaw, ñii nga xam ne kon dañuy wax ci wàllum troisième mandat bi yëpp dañ leen a war a dàq. Waaw, parce que nag jàpp leen ne kon ñoo ñee président Macky Sall yónniwu leen laa la wax, yónniwul Mbaye Ndiaye, yónniwul kon Boun Dionne. Mimi Touré mii nag, waaw, jàpp leen ne mës ta nekk suñu directrice de campagne de, déedéet. Teew Mimi Touré sax nag ba muy dikk kon ci APR gi lé boobee fekk na président Macky Sall falu. Yaa jum wala maa jum? Ministre Mame Mbaye Niang ne maa ko wax. Amadou Ba nag la may wax ca moom daal, waaw, bu yeboo mu ne rek teey na teey na teey, bu bañee daal dara dal ko daal na teey rek. Tribune yéene kaay ne moom Amadou Ba moomee, waaw, dañu koy tuumaal ne daa jël kon yoonu boppam de. Waaw, ba tax na nag Mbaye Ndiaye day APR Parcelles nee na nañ leen dàq kon Amadou Ba mi lée ci parti bi. Eh way Samba, parce que Amadou Ba day liggéeyalul APR, boppam lay liggéeyal. Direct News exclusive yéene kaay ne Amadou Ba kay, waaw, dàq nañ ko démb de ca APR bu Parcelles Assainies. Eh way Samba, Alioune Badara Diouf mi nga xam ne kon député la te moom moo organisé nag AG ba day ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na loolee nekkul dëgg, c'est faux. Amadou Ba dàq ñu ko tey te dàq ñu ko ëllëg nag laa la wax. Ñi nga xam ne nag maanaam ñoo génnee seen fausse résolution boobee di seen wàllum kayit bi naan dañoo dàq Amadou Ba ñeng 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 patiti patata, waaw, ñooñee waxuñu dëgg, seen xeexu bopp daal la ñuy xeex. Sud Quotidien ne APR day, waaw, daal dina yëngu nag ca Parcelles Assainies gée. Yow benn assemblée générale, ñaari kayit yu génn. Eh way Samba, ñii ne dàq nañ Amadou Ba, ñii ne dàquñu Amadou Ba. Libération yi ne kaay ne lépp Mbaye Ndiaye la. Lu salte lii daal nga xam ne daa ruslu lool. Mbaye Ndiaye ci boppam kon moo nekk ca ginnaaw, mooy suxlu Amadou Ba. Te yow Mbaye Ndiaye heure bii la ko waroon, waaw, mooy mu làqatu wut fu mu dugg ginnaaw ay kàddu yu doy waar yi nga xam ne kon moom la yëkkati fii ci troisième mandat bi lée ba nuppi weediwaat boppam. Tey kookee moo ñëw ne Amadou Ba daal dinañ koy dàq. L'Observateur ne Mbaye Ndiaye fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi. Nee na Macky Sall mën naa am kon troisième mandat. Libération yéene kaay ne kii li tax moo war a dem làqatu ji. Le Quotidien yéene kaay ne fipp kon am na ci kaw Amadou Ba de. Waaye Toumani Diallo APR ci Parcelles Assainies ci Sud Quotidien, waaw, nee na kenn mësul wax ne dàq nañu Amadou Ba ci réunion bi laa la wax. AG bi dàquñu ko tey te dàquñu ko ëllëg. Jàpp leen ne nag lii ñuy wax ni yëpp du kenn ku dul Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye dongu la mooy suxlu ngir ñu dàq Amadou Ba ca Yàlla cay wàllum troisième mandat bi lee. Abdoul Mbaye ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na gis nga bun jonn mi lee ak Mbaye Ndiaye la ñu wax nii mooy seen bëgg-bëggu seef rek. Tribune yéene kaay ne troisième mandat boobee, waaw, Parti socialiste day freiné nañu Macky Sall de, d'accord uñ ci de, déedéet, parce que Abdoulaye Wilane ma yor seenu kaddu, nee na man mbir mi daf maa def sax ay reetaan laa la wax, parce que constitution bi kon li mu wax dafa leer te Macky Sall tam wax na ko ñaata yoon, te man day jàpp naa ne aw kaddu njiitum réew dara gënu koo wóor ab valeur la. Waaw, Augustin Tine ministre ci Le Quotidien yéene kaay nee na arrêté leen débat troisième mandat bi laa la wax, te bu leen fi wax loo président lu mu waxul. 24 heures yéene kaay dee la mu wax mooy coowal Guy Marius Sagna. Gouvernement bi daal tànqal gi nga xam ne kon tànqal nañ ko kon di ko amer de la bëgg a faxas, bëgg koo dindi de, parce que ginnaaw nag activiste yi nga xam ne ñoo yëngaloon tukki Macky Sall ba kon ca Angleterre, ca Londres googee, waaw, jàpp leen ne nag journée wu Sénégal ca salon international agriculture googee ca Paris la France, waaw, Omar Sow ak ñamoo àndal daal xeex nañ ak ñooñu Guy Marius Sagna yi nga xam ne dañ doon sàkku ngir Guy Marius Sagna moomee ñu génnee ko ci kaso bi laa la wax. Dama ne la police France mujj naa dugg kon ca coow la. Les Échos yéene kaay exclusive yéene kaay ne Guy Marius Sagna day, waaw, daal dinay bindaan nag beneen leetar ca kaso bam ne, waaw, di xam le ne ay waxaale ba jubóog yooyee du ko def tey te du ko def ëllëg laa la wax. Ñëw Macky Sall olee mu teg loxo sàcckat yi nga xam ne kon ñooy sàcc alalu askan wi lée, askan wa nga xam ne kon ñoo ca lorule, ñoo ñee lay jël di leen dugal ci biir kaso bi. Lii luy ndey Guy Marius Sagna ne duñu mës a kon teg ay dil wala di waxaale wala ay protocole de pénal ngir ma génn ci kaso bi, du ma ko def tey te du ma ko def ëllëg nag laa la wax. Ñëw Ali Baba ko ma naan waa Grand Place ginnaaw tekki ndooma tànk bi nga xam ne le directeur général Khadim Ba ca SAR def na ko, waaw, mbir ma day xeeñ wàllum xaalis bu ñuul, bougazelisation de la SAR mar di taali moom la mbir mi xeeñ de. Omar Faye leeral askan wi ne en tout cas jàppale na ñaari dossier yooyee, mbirum SAR ak coowal Bougazelli, waaw, mooy ñaari scandale yi gën a ngand ci ñaareelu mandat wu Macky Sall bi. Léegi nag président Macky Sall ak procureur de la République day war nañoo addu ci lii mu gaaw leer. Li leer ba leer, évidence yéene kaay nee na coowal Bougazelli ak coowal SAR, waaw, mooy ñaari scandale yi gën a rëy ci ñaareelu mandat wu Macky Sall bi lee. Dëgg la, Omar Faye leeral askan wi ne dama ne coowal SAR day xeeñ ay faux billets Bougazelli laa la wax. Xayaar ku dégg séeréer, Serigne Bouba ngi nii DG wu SAR, Khadim baa ngi nii conseil d'administration démissionné. Waaw, dama ne coowal 40 ci ay milliards moo taal SAR, moo indi coow li. Critique yéene kaay ne rapport OFNAC 2017 2018, waaw, ca procureur la jëm wala ca conco Macky Sall wax. Souleymane Teliko ne procureur ci boppam kon lañ war a jëlee ca exécutif ba, maanaam pale ba. Dëgg la, enquête yéene kaay ne gis nga wàllu magistrature, malaise am na fa de, poste yee ko indi. Waaw, maître Assane Dioma Ndiaye ne xanaa xamoon leen ne pale ba le pouvoir politique, waaw, day soxla koo xam ne day bu bëggee def yenn yi mu def loo ko ko. Eh way Samba, source année Mamadou Mamour Diallo day, waaw, daal dinay wutal waa Louga ab unité de recyclage la, mooy mbalit mi ne lu ko toggaat mu am njariñ. Waaw, Mamour Diallo ne lii di ko dàq xale yi ci boppam nag la ñuy wutal liggéey kon ci wàllum technique recyclage googe. Dame Diop, ministre emploi ci Réew mi quotidien, waaw, nee na lu tolloo 80 600 ci ay.
Gone formé nañ leen. 2012, 87 centres de formation moo fi amoon, te tey jilee 119 centres kon am na fi. Daam jooba yox du samay kàddu de. Cheikh Omar Anne ci Tribune yéene kaay ne en tout cas côté njàng meeg njàngale mu kawe mi la université, étudiants yi nga xam ne kon bëgg nañu orienté leen yëpp, orienté nañ leen. Booy benn ñaar, Cheikh Omar Anne lu tolloo 6000 ci ay lal day defar nañ leen, wàññi njëgu lekk ga. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi lee 10,008 ci ay lal day ñu ngi leen koy waajal. Bu dee ca Ndar géej, 2000 ci ay lal ñu ngi leen koy waajal. Cheikh Omar Anne ne 15 milliards danañu ko jël nag daal di koy tasaare ci infrastructure pédagogique yi ak sociale ak wàllum recherche kay. Maître Malick Sall day, ministre de la Justice, waaw, ci 24 heures ah ca siyaara ndum nga Euro Alpha, waaw, ci 24 heures nee na couple présidentiel bi day nee nañ na leen xale roy. Kenn mës ta gis Marème Faye Sall mi lée sol am solin goo xam ne ku ko xool ne am cam. Président Macky Sall tamit noonee. Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Mamadou Lamine, waa kilifa day moom colinam daa war a baax. Waaye na xoolal couple présidentiel bi ak lu seen solin rafet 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 rafet, sell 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 sell, baax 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 baax, Marème Faye Sall ak Macky Sall nañ xam ne pétrole bi kenn du ko fàtte, parce que suul gaz du ko teree xeeñ. Troisième mandat dañ ko fi tere, te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën a.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.